Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangoog Alxaq Saabit, noo ngi leen di nuyu di nuyub lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan mbégte dellusiwaat ak yéen ci lël yi nga xam ne kippaango gi taxawal na ko ngir dajale ci sunuy boroomi xam-xam nuy waxtaane lu aju ci gàmmu gi. Waxtaan woowu nag nu tànnoon ci ay wëpp, ay tomb yoo xam ni yaakaar naa buñ ko jàngatee danañu jëriñ. Nu dooree woon kook Ustaas Sëriñ Madiama Niang, mu dikkoon ak ñun ci tomb bu am solo, waxtaane sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba, ak ni mu sonnee woon, yittewoo woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu nag leen jeexit la am ci moom sëriñ bi. Nu toftaloon ci Sëriñ Moustapha Diop Kokki, moom it mu dikkoon na ñun ci wopp bu am solo, mooy waxtaan ak ñun ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu gënee ñëpp, jiitu ñëpp, ba ñi nga xam ni ay gëstukat lañ, ay jàngkat lañ, ay woroomi xalaat lañuy xóot, donte bokkuñu moom diine, nangul nañ ko loolu ba ni moo gën a màgg. Buñ doon tànn ab classement bu ñuy teg lu tolloog 100 nit yi gën a marqué seen empreinte, moom moo ci gën a màgg. Kooku ko waxoon nag di Michael Hart, mu dikkoon ci dikkin wu am solo. Tey jii nu amaat gan goo xam ni du gan, ndax kippaango gi xam na ko lool, ci yàgg fee jaar di jàngale, bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos kër gii, waaye tamit yittewoo lool lii di tasawuf, bokkoon ci ñi nga xam ni taxaw nañ ngir aar ngirum tasawuf. Muy Oustaz Malick Mbaye Bolle, bokk ci kër Alxaaji Malick Sy, di kenn ci jàmbaari réew mi, moom mi nga xam ne samp na ay saawiya di tasaare diine, di taal ay taali jàngu. Moom moomu nag di Alxaaji Malick liggéey liggéey bu rëy ci réew mi, dundal fi tarixa tijaaniya. Dañ fas yéene waxtaane naka la daan yittewoo guddi gi nga xam ne sunu yonent di Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñee jamono, ak taali jàngoom yi naka la fa daan dundale. Kon Oustaz Malick Mbaye ko war a def ak ñun ngeen nu fàttali dunduk mag ñooñu. Kon Sëñ Malick, kàddu gaa ngoog, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن استرشد برشدهم إلى يوم ازدحام. ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المعلوم Sayyidi wa mawlaaya Abil Abbaasi Ahmad At-Tijaani, saqaana Allahu min bahrihi bi a'zami al-ku'uusi wal awaani, wa an kaafati xulafaa'ihi wa muqaddamihi, wa an kaafati ahlillahi ridwaanullahi alayhim ajma'iin. Mbokki, alxaqu saabit wal baatilu zaahiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla cant gu yelloog jëmmam ju màgg ju tedd ja, di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallim, di ñaan Yàlla wala ngaa ni ngërëmam ya Yàlla bum deñ di dottiku ci kaw gaayam yi ak ku leen ëmbal cofeel, Yàlla boole ñu ci seen biir. Di leen wax yéen ñépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu Sëriñ Amdi Muhammadul Mustafa Kamal Ka al Mahbub, di jaar ci moom di nuyu mboolem waa keppaango gi, di jaajëfal tabaarakallahu liggéey bi ak ni muy doxe, organisation bi ak niñ ko tërale depuis ca weeru safar wa ba ci rabiul awal gi, di tànn ay jàngalekat di leen joxi tomb ñi di ca waxtaan. Tabaarakallahu waxtaan yooyu dana amal solo société bi, dana amal solo toolu mag ñi, dana amal solo soppee mag ñi. Loolu ñu ngi koy jaajëfale ñépp tabaarakallahu ñi fi jaar participer ci mu néew mu bare. Tey ñu am yéene insha allahu taala ànd ak yéen ci tomb boobu Muhammadul Mustafa Kamal Ka andi, te mooy ana naka la góor googu nuy wax Seex Seydil Xaaji Malik alayhi ridal Malik waqaahu llahu sarral hawalik daan màggale, daan dundale, daan jàngale nu ñuy màggale guddig juddug sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ci mbooleem ëttam yi, rawatina ëttam yi nga xam ni ndigalam la ñuy déglu laylan wa nahara. Laaj yooyu insha allahu di bàyyi ko ci Hamdi Muhammadul Mustafa Kamal lañu am yéene luñ ci xam rek laayante ci biir, wetalante ceeg mbokk yi insha allahu taala li waxtu maye. Sëriñ Muhammadul Kamal Ka. Tabarakallahu Muhammadul Mustafa Kamal, ana ci ban anam la maam Seydil Xaaji Malik daan dundalee guddig yonent bi? Pour tontu ci dañu lay wax ni awalan góor a ngoog goo xam ni Seydil Xaaji Malik gu sonne woon la ngir bëgg lépp lu muy def dëppook sunna sallallahu alayhi wa sallam, soññe ci, woote ci, jàngale ko ba tàyyi, bind ci ba tàyyi. Waaye itam góor a ngoog goo xam ni bareyaana lum daan dénoncé lépp luy bidaa ak daan ko yëjji, daan ko ŋàññi, daan jàngale itam ni yooyu ñuy tuddee bidaa coono loo ca def te la ngay def mënoo koo layal, sa coono la haba am mansuura lay doon. Góor a ngoog goo xam ni daan na sax jàngale ak a bindi téere tudd ca yu bare yoo xam ni ñi nga xam ne yàkkamtiwuñ lu dul luñ dul def ñoom, kuñ gis nga di ko def ñu ne la bidaa ngay def, amaana buñ gisoon mbindam yooyu, téereem yooyu, Dañ ko mujj jël sax taf ci seen bopp, waaye jël mbindam yooyu daf koy ngànnaay di dal ci kaw ñeneen. Pour rek nga xam ni ku sonne woon la ngir lu muy def dëppook sunna, waaye ku sonne woon la ngir di dénoncer al bid'a. Waaye góor a ngoog goo xam ni bokkoon na ci ñi Yàlla dimbali ñu teel a xam ni solution wu dunduk àddina ak gu àllaaxira mooy jàngal nit ñi yonent bi. Boo leen jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dañ ci jële xam ko, xam nga dana jur sopp ko, sopp ga mën naa jur topp ko, topp googi la Yàlla ni woon ku ko fi indaale ngërëm li ma amee pour yow la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy jenn jëmm ju Yàlla joxoñ ni kii képp ngeen di topp mel ni ma bëgg. Wa in tutiicuhu tahtadu, kooku dong lañuy topp jubóog subhanahu wa taala, mel ni mu bëggee nu mel. Kooku itam lanu Yàlla toppandoolu bi nu juddoo ba bi ñuy taklif, ba bi ñuy tëral ci kuusu bàmmeel, fuñ fi toll luñ war def danoo war a xam bu fa yonent bi tollaan num ko daa defe, nu defee ko noona. Moo xam li aju ci sunuy ibaadaat mbaa yi aju ci sunuy muamalaat, lu ci ne jëmm ji koy def xam ni lii nii la ko sallallahu alayhi wa sallam daa defe, loolu dana def sa jëf jooja jaamu Yàlla gu rëy, waaye dana ca def itam ak qabul, te mooy nangu Yàlla gu muy nangu sa jëf jooju. Ndax lan? Sa yéene mooy toppandoo yonent bi, te moom moo la sant toppandool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defar gi ko Yàlla defar, defal ko yim ko defal ci ay jikko, luy jikkoy sang rek la ko tax a nekk jikkoy sang mooy dañ koo gis moom jikko jooju ci sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi du day toppandoo jikkoy kenn, moom ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla yare, ni ko Yàlla melloo, boobu mooy centre original bi. Ku amaat jikko ju ñuy naw ndax rafet, dañ laa fekk ngay toppandoo benn ci jikko yooyu Yàlla moo ñaale sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla deful ci moom gennuk sew, gennuk mbaadoola, gennuk yarediku, gennuk ñàkk kersa, lépp mat sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni kii képp ngeen di topp mel ni ma bëgg, keneen koo fi topp. Hamdi Muhammadul Mustafa Kamal Ka, boo ca amee ngërëmal Yàlla da nga am sens kooku daan topp sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keneen koo fi topp te moom toppul sallallahu alayhi wa sallama, boo dajeeg sa boroom mën ngaa dajeeg yaraanga, mën ngaa dajeeg yeddeel, mën ngaa dajeeg bu mu amati. Waaye topp ko num def nga defe ba dajeeg sa boroom, la ngay dajeel rek mooy ngërëmal sa boroom. Lam la cay faye mooy ki nga doon topp àndal ak moom dëkki fa may terale ñi ma gërëm. Yal na nu ci Yàlla boole. Léegi sopp googu ak xam googu ak topp googu kon dara gënu ko di farata. Wa waajibun Taatul haadi mahabbatuhu, topp ko moom yonent bi, sopp ko moom yonent bi, farata la ci kumu, farata la ci kumu, farata la ci kumu. Léegi moom bu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam, yaru màgg bañ jox ko risaalaam, mu ne fi di jàngale diine, di yar nit ñi, di sellal xol yi, di tàggat jikko yi, ba ak dundam jeex ñu def ko ci bàmmeel. Nangami junni at nga dooru judd, te li Yàlla di xaar ci yow mooy kële jaaroon fi ay jamono nga roy ko. Kooku fan ngay jaar ba roy ko te xamaluñ la ko, jàngaluñ la ko, néewuñ la nii la daan doxe, nii la daan waxe, nii la daan tëddee, nii la daan lekkee, nii la daan sangoo, nii la daan amee soxla ca wana wa, ba ca wana wa, ba ca wana wa. Yonent bi la ñuy jàngale léppam, léppam, parce que Yàllaa nu sant nun suñu lépp nañ ko koppi ci lépp yonent bi. Moo tax duñu nëbb lennam, léppam lanu daan jàngale. Lépp lool ab jullit dana ci mës a am soxla ci bis bi, wala dana ci am soxla ci weer wi, wala dana ci am soxla ci at mi, ndax loolu ak dundam danoo ànd. Loola fexe nañ ba xam bu ca yonent bi amaan soxla num ko daa defee, nu jàngale ko mu ni watt wattaaral. Jàngale ko du gêner kenn, parce que buñ ñu ko jàngalul duñ ko mën toppandoo, te buñ ko toppandoowul ngërëm leenuy yaakaar ci kanamu Yàlla danañu um. Léegi ko bokkulul dund, gisoo ku ko gis, gisoo ku gis ku gis ku ko gis, te nu ni la sa lépp daa war a nuroog léppam. Boo dajewul ak ku la ko jàngal du sotti, boo dajewul ak ku la wan jikkoom ya, yenn jikko la woon, meloom ya yenn melo la woon, ay li yéen doo ko xam, doo ko sopp, xamoo ko, doo ko sopp. Waaye boo ko soppul doo ko topp, te boo ko toppul wàcc nga yoon wi la sa boroom xàll la. Seydi Hadj Malick bokk ci ñu Yàlla dimbali ñu teel a comprendre loolu, yitteem lépp di jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jàngale yonent bi mu ëmbaale jàngale njàngaleem yonent bi, muy tabaxi jàkka, di sampi jàngu, di former ay nit, di leen installé ci ay bërëb, santu leen lu ëpp li fi yonent bi nekke woon, te mooy jàngale, wuutu leen ko ci, te mooy jàngale leen diine ji nga xam ni ci moom lañ ko doon copier, jàngale leen alquran ji nga xam ni mook yonent bi biir mbubb la ak biti mbubb, jàngale leen jikkoom ya, waaye jàngale leen ko bañ sopp ko, bañ sopp ko topp ko, bañ topp ko mën caa texe. Ñooñu mu doon tasaare nag ci biir réew mi moom maam Seydil Hadji Malick, kenn ku ci nekk mu sant la lam la sant, yaa nga cay doxal ak waa boor booba. Bis rek kenn ci mag ñooñu ku ñuy wax alxaaji Rawxaan Ngom ca Paal, am at nee ñu 1900 la, mook Seydil Hadji Malick ñu bokk jotaay. Mam Rawxaan bokk na ci mag ñi nga xam ni bi ñuy ñëw ci Seydil Hadji Malick bokkoon na ci ñi ñuy tudd ci réew mi ci xam-xam ak wilaaya. Mam Rawxaan Ngom, Seydil Hadji Malick jàngalu ko lu bare. Bi muy ñëw ci Seydil Hadji Malick jàng na ba ni ar, di bindi téere, di defi taalif, di bind saxi xasiida ji tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dajeeg Seydil Hadji Malick la ni dootul ay teggin, Seydil Hadji Malick ne fi di bind, rawaan ne fi di bind, dajale lam bind lépp jóor.
Ni li Seydil Hadji Malick di bind na ma doy, lu mu bind rek naa ci mokkal lu ma mën a mokkal, buy jàngale ma jël jàng, buy santaane ma jël jëfe, waaye du fi nekk di bind may bind. Xaal boobu la amoon diggam ak Seydil Hadji Malick. Mam Rawxaan daan na wax ni bi ma njëkkee jàkkaarloog Seydil Hadji Malick, te boobu fees na dell ci xam-xam, wilaaya kenn waxaaliwu. Nee na bi ma njëkkee gis Seydil Hadji Malick, bu ni ma woon man la Yàlla, ma gëm ko. Waaye nekk na ak Seydil Hadji Malick, nekk ak Seydil Hadji Malick, nekk ak Seydil Hadji Malick, ba bu wëlbatiku woon ni ma man la Yàlla, ma ne ko dangaa juum. Xoolal ñaari xaal yooyu Mouhamadul Moustapha Kamal Ka. Mag ñi loolu lañ doon toppee Seydil Hadji Malick. Fexe ba nga nekk nit, fexe ba nga xam sa bopp, te boo xamee sa bopp xam sa boroom, te xam sa boroom googu ku ko xasa am, li Yàlla bëggoon nga am ko, jot nga ci. Yàlla nañ ko Yàlla def. Mam Rawxaan toog ak mam Seydil Hadji Malick, ñu ne ci téere yi, ne ci seen waxtaanu diine, ne ci seen waxtaane tariqa, ne ci seen waxtaane bokk. Magum Yàlla, magum Yàlla di ko wéttali. Guddi gu mel noonu guddi dàqu ko. Waaw, jaamukatu Yàlla bu bokk ak jaamukatu Yàlla guddi, waxtaan dàqul, jotaay dàqul lu mel noonu. Waaw, rawatina ku toll ne maam Seydil Hadji Malick ak soppeem bu toll ne Alxaaji Rawxaan Ngom. Ci biir waxtaan woowu ci guddi googu rek, ndeke guddi googu mooy guddi 12 ci weeru Rabiul Awal, di guddi gàmmu. Maam Seydi Hadji Malick nii maam Rawxaan, waaw tey daa mel ne muy guddi juddug sallallahu alayhi wa sallam. Man nag daan naa ko defe na ma mane ci màggal ko ak dundal guddi gi, waaye tey comme Yàlla fekke na fekkeloo na la ko, ñu bokk fi daje, awalan nanu jàng kaamil bi, jël xaaju kaw bi jàng moom maam Seydil Hadji Malick, xaaju suuf bi maam Rawxaan Ngom jël ko jàng, wàccee kaamil bi ci guddi googu. Loolu 1900 la. Maam Rawxaan bi guddi gi jeexee mu ndokkeel Seydil Hadji Malick, Seydil Hadji Malick ndokkeel ko. Maam Rawxaan ni ko man de am naa sens bu toll ne bokk ak yow màggal guddi gi, waaye bokk ak yow benn kaamil boo xam ne yaa jàng xaaju kaw bi ma jàng xaaju suuf bi, man moom ay la yéwén, Yàlla defal na ma teraanga dëgg ba ma bokk ak yow yiw wu toll nii. Xam nga Serigne Mbacke Diop ba dajeek borom capitalu 10 milliards, yow sa capital di 10 francs, mu ni la nañu boole suñ ñaari capital yi ñu commerce, bu ñu paree suñu bénéfice ñu séddoo. Ki la wax loolu dalaa yéene rek, waaye soxlaalu la. Borom capitalu 10 milliards bu la nee yow borom capitalu 10 francs, kay nu boole suñu capital yi commerce, suñu paree bokk bénéfice bi séddoo. Ki la wax lii laa ni dalaa yéene waaye soxlaalu la. Borom capitalu milliard bi nag mooy maam Seydil Hadj Malick, ndax àggoon na ci ak jaamu Yàlla, lum defeti Yàlla nangul ko ko, lum ñaanati Yàlla nangul ko ko. Ku àgg foofu nag bu la nee nañ defandoo, laa sakka kon boo àndeek moom def Yàlla nangul la. Kon kum ni nañ defandoo dalaa yéene waaye soxlaalu la. Loolu nag la maam Seydil Hadji Malick yëg, loolu la maam Rawxaan Ngom yëg ci guddi googu ñu bokk dundal guddi gi, jiital ci jàngub alquranul karim mi nga xam ni bu fi jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutul itam liñ ko doon doyee moom jógu fi tam, mooy li alquran di jàngale. Loolu Hamdi Mouhamadul Moustapha Kamal doy na ci Cosaanal gàmmuk maam Seydil Xaaji Malick gii kañ la ko tàmbalee ànd ak nit? Neel 1900. Donte ba mu xamee ni guddi googu mooy gàmmu yàgg na, bam ko dalee di màggal kon moom munfaridan yàgg na, waaye nag bokk ko kenn ni kaañ ko màggalandoo, liñ ci yëg mooy 1900 la ko njëkk a def. Kim ci njëkk a àndal maam Rawxaan Ngom mu Pal la, radiyallahu anhuma wa anil jamii min ahlillah. 1901 gàmmu jub si, maam Rawxaan ni ko a sunu guddik daaw ga mos naa ca lool, yàkkamti woon naa lool guddi gi dellu si waat ba ma mosaat ko, waaye nag la cay aw yiw ëpp nanu teñ ko yaatal. Seydi Hadj Malick ni ko wolof day dafa wolofe, boo fi wootee ñu bare daañ la wuy si, waaye li nga leen doon doyee ñu néew ko fiy def, waaye baax na buñ ko yaatalagum, waaye nañ ko yemale rek ci daara ji. 1901 ñu yaatal ko, waaye mu yem ci daara ji. Ñu wut seen gàtt lewetal ko, defar ca seen reeru daara, màggalandoo guddi ga ci njàngum alquran, ci ay salaatu ala nabi ak ci waxtaane sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akum njàngaleem. Te doyowuñ ko ludul gën koo xam, xam guy jur gën koo sopp, sopp guy jur di ko topp, ndax topp géey jur dajeek ngërëmal Yàlla. 1901 bi mu jàllee, 1902 moo ca topp. 1902 nag lañu njëkk a def gàmmuk Seydil Hadji Malick gi, muy gàmm goo xam ne gu ñu officialisé la. Laata muy ñëw waxtaan na ci ak ay mag ñi bokkaloon réew mi, bokk ak ñoom diine ji, bokk ak ñoom ëttu Sénégal, ñii sax mu bokk ak ñoom deret, ku ci nekk mu yónnee fa ndaw laaj la sa xalaat, mbaa mu yóbbu jëmmam ba ci sa ëtt waxtaan ci ak yow, tànku ci sa xalaat. Ñépp ànd caak moom rafetlu ko, waaye sax ba ki nga xam ni moo fi nekkoon ñu tuddee ko boroom réew mi muy tubaab bi, Seydi Hadji Malick yëgal ko ko, ca la ko tubaab ba defarale autorisation wu gàmmoom gi, autorisation wu gàmmoom gi. Loolu 1902 la, ci lañ ko njëkk officialisé. Boobaak léegi nag genn gàtt moo ci njëkk a tëdd. Léegi li ciy tëdd ci ay gàtt, ay nag, ay gëléem, ndax la fay daje ci aw nit di ànd guddi gi ci màggal gi, waaye ci waxtaane yonent bi, ci njàngum alxuraan yi, ci salaatu ala nabi yi, ay li yéwén kenn xamatul nu mu toll. Ci wayam wu si wow mu ni ala azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami xudoolu. Di wax ni màggal leen, man nag maa koy firee màggal si leen laylal wilaadati, Guddig juddug sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam xisbatan maf'ulun li ajli, ngeen def ko rek ngir sàkku ci aw yiw, ndax yiw Yàlla lu ci waay di jot liy jaar ci yonent bi ngay jot. Waaye Yàlla du jox kenn mubasharatan bi gayri an yuwaddil xayra wal barakaati fi yaddi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla du jox kenn lu joxul yonent bi ni ko joxal diw. Biñ xamee loolu, bi mu xamee loolu moom maam Seydil Hadji Malick, mun nañ jaar ci yonent bi def ko muy sunu ndab, nu dékk ko Yàlla, lum nu yéene dina nu ko jox, ndax yonent bi ñu teg ci sunu kanam. Mu ni nañ màggal guddi gi jublu ci loolu, waaye à condition iza lam yakun, bu àndul moom màggal gi udulu akuk jeng, dégg nga, naxwal xaraami, jëm ci lu neexul Yàlla. Màggal gi daal bu fu kenn indaale wala wax fi wala jëf fi loo xam ne neexul Yàlla tanaan Seydi Hadji Malick ma woo. Man ñi ma woo mooy ñi nga xam ni sàkku yiw dong moo leen tax a jóg. Wax ba tàyyi itam ci ngëneel yi nekk ci màggal guddi gi, ndax ku toll noonu wax naa la xam ko dana jur sopp ko, mu jur topp ko, mu jur sopp ko, mu jur ngërëmal Yàlla. Yooyu buñ la nee kaay fii gën koo xamaat, gën koo soppaat, yiwa ngoog woo xam ni amul yemukaay, yiwa ngoog woo xam ni ku mu rëcc mënu koo dabu feneen. Kon jàngale na, waaye wane na, pratiqué na yiw wi nga xam ni guddi gi ëmb na ko ak njariñ li nga xam ni màggal ko dajale na ko. Wax na feneen ni màggal guddi gi doomu aadama bi da ciy gën a tedde, waaye itam faju aajoom sax dana ko ca jële. Wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaaxu sujuni. Guddi goo xam ni keroog bi muy xew moom juddoom ga, ku Yàlla am yaa ngi wane sa mbégte, lu Yàlla am, fu Yàlla am, nit ak jinneeg biir géej ak njanaaw yeeg rab ak tout, ku Yàlla am yaa ngi manifesté wu di wane mbégte ci juddoom gi moom sallallahu alayhi wa sallam. Bam des allahin alxabbu di iblis. Guddi googu bu dellu si waatee ngay wane sa mbégte di manifesté wu ci guddi gi, ay la yéwén defoo loo njëkke de, waaye defoo itam lu aay, njëkkoo ko fi de, waaye itam defoo lu aay. Loolu daal Hamdi Mouhamadul Moustapha Kamal Ka, Sëriñ Mbàkke Jóob wa alxaqu sabit lañ ni woon rek daañ ko indi barkeeloo ko ci weer wi, waaye barkeeloo ko itam ci kanamu soppe yi. Du xam-xam, du gëstu, du itam am njàng, waaye barkeelu la rek ak jëfe ndigal goo xam ne say kilifa ñoo la ko digal. Lu ci jub nu sante ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko. Yal na Yàlla fekkaloo nu ko at yu bare bare bare. Yiw wiñ ci sàkku Yàlla dajale noog moom, yiñ ci doon jàng itam doon ko ci nàmp, Yàlla bu nu ci dara rëcc. Yàlla ñu gën a xamaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam guy jur sopp ko topp ko, mu jural ñu dajeek ngërmandel Yàlla. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ngeen baal ñu xaq, baal nañu leen, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Serigne Malick Mbaye Bolle, am nañu mbégte lool ci dikk nga dikk sa kër, doon fi sotti ndabal leer di ndabal xam-xam, muy loo xam ni kër gi yàgg nañ la ko xame, Ngay jàmbaar lool ci waar wii nga xam ne ay tool la yu fi mag ñi bàyyi, yenn nit bëgg ñëw sàggane tool yi booyal ko, nga bokk ci ñi koy bay. Boobu ba léegi teggiwoo sa tànk, yaa ngi jàngale, di yeete, di waare. Nga dikk ci tomb bi dikkin wu am solo, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nu war a xam la. Boo ko xamee sopp ko, soo ko soppee topp ko, soo ko toppee daj ngërëmal sa borom tabaraka wa taala. Muy lu am solo nga dikk ci noonu la mag ñi sooboo woon ba daj ngërëmal Yàlla, ba tax na kii di Alxaaji Malik bokk ci ñooñu, ràññee ko ci lool, ba aw nit topp ko ngir sopp ko. Waaye loolee tax mu dem ba dajloo leen ngërëmal Yàlla, samp taali jàng yi. Nga wax ci ñi ko njëkk a wuy si, koo xam ni Yàlla dogal na fer na ijji ci diine, namp na ci bu baax, muy Maam Rawaan Ngom, mu ànd koog moom. Nga indi ci misaal fi Maam Rawaan Ngom tolloon ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Waaye nag li wala fi naan ku la sut moom ngay wooyam njool, lam xamoon lam amoon lépp mu teg ko ci suuf, topp nitu Yàlla ba dañ ngërëmal sunu boroom ci moom, wala mu yokk ak ngërëmal Yàlla ci moom. Loolee tax nga indi xew-xew yi ci historique, mooy jamono ji nga xamee ni samp na wala woote na wala njëkk naa def ànd ak nit gàmmu gi, moom maam Alxaaji Malik ànd ko moom Rawaan Ngom ci année 1900 yi, ba ni mu gën a yaatoo ba tey jii ñëpp di dégg gàmmug Tiwaawoon. Muy loo xam ni Yàlla da ci def barke, Yàlla da ci def tawfiq, ndax nitu Yàlla lu mu laal rek mu barkeel, lu mu bokk mu barkeel, lu mu wax mu barkeel. Loole tax yaakaar naa biir réew mi ak biti réew mi kenn wumpalewut gàmmug Tiwaawoon. Kon yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Am nañu mbégte lool nag ci jàppandal gi nga nu jàppandalal jotaay bi, ndax xam nañ ni jamono ji xam na lool. Gis nañu dars yi ngeen di joxe, coono yi ngeen di daj, waaye nga jàpp ni kër gi cër bu yaatu nga fi am, moo tax nga yombalal ñu lii lépp. Sant nañ la ci turu Alxaq Saabit ci njiital imam Seyd Mouhamed Pam Ndiaye, Serigne Mbacke Diop ak mboolem yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci biir keppaango gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.